Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar. Waa tey ñëwaat na. En fait, tey moom dama bëgg a wax ci entre ragal ki nga ragal ak ki nga respecté. Waaw, loolu ñu bari dañ koy jaawale quoi, bari dañuy jaawale ki nga ragal ak ki nga respecté. Ki nga ragal, ki la ragal yow, su la gisee def, su la gisul bàyyi. Mais ki nga xamante ne nag moom dalaa respecté, su la gisee ak su la gisul yëpp day def. Donc les déjà rek loolu différence bu majeure la. Ma jël benn exemple. Par exemple, tey say parents suñ la doon tere benn affaire, di la ko tere benn affaire, mais yow su fekkee da nga ko dañoo dem ñoom fexe ba nga ragal leen, yow soo leen gisee rek ngay def loolu, soo leen gisul nag dootoo ko defati. Mais kantaan nag ñoom suñ ko defee ci respect, fexe yow ba nga respecté leen, jox leen cër, si une fois rek ñu tere la benn affaire rek, ñoom ñu nekk fa ak ñu ñàkk fa nekk yépp, da nga koy continuer di ko def. Donc conseil nit ki nga xamante ni da ngay seqale ma, soit nga doon kilifaam wala mu doon sa rakk wala yëpp, bul chercher à ce que mu ragal la quoi, mais fexeel ba mu respecté la, moo ëpp solo. Fexeel ba mu respecté la. Respect boobu noonu mooy mën a tax su la gisee def li nga ko santoon, su la ñàkkee gis continuer ci li nga ko defoon. Ma jël benn exemple bu bref rek, maanaam comme temps booy genre su fekkee da ngay dem di comme di jàngi arab yooyu, loolu moom ñu bari jaar nañ ci. Parent bi su la doon xoqutal noonu, di la jéem a teg pression pour nga dem jàngi, yow bëggoo jàngi quoi, expliqué wu la lu tax pour nga war a dem jàngi, conscientiser la ba nga war a xam loolu, xanaa dalay forcer pour nga dem jàngi, da ngay fexe di jàdd ruq affaire yooyu foofu. C'est parce que da ngaa ragal parent mais respecté woo ko. Soo amoon respect ci moom, su ne la demal jàngi, doo jàdd, da ngay jubal directement nga dem jàngi. Mais ñàkk respect ci moom moo waral ngay dem jàdd naan da ngay fubaleeg fu ne nga jéem fa dugg. Waaw, donc respect c'est important nga jéem ko instaurer sa diggante ak nit ki, mais pas à ce que ngay fexe pour mu ragal la. Ragal boobu noonu sa image lay defee li muy def, gisu la, donc danaan ah kii na topp fële. Mais par contre nag bu la respecté moom, que ça soit mu gis la ak mu ñàkk la gis yëpp, day bàyyi xel li nga ko waxoon, day am respect sa digganteeg yow quoi à chaque instant.